Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Yow Baye Moustapha Diakhaté, boo sonnul duñu sonn. Déglu nan la nga wax ne ñu wateel président Sonko, tiim carte bi, dugal ko ci enveloppe bi, wateel ko, dañoo xalku. Te xalkaange rombul kuy dund di mag moo xam ne li ngay wax dara du ci dëgg. Xalkaande rombul kuy dund di mag moo xamante bi li ngay wax dara ku ko dégg dina xam ne ak coxo rek ko lal. Baye Moustapha Diakhaté, yow sawtul xamiir nga, ŋaaxu mbaam nga, sa coow dana bari waaye du bari njariñ. Yow Baye Moustapha Diakhaté, maa ngi lay tudd ximaarun takalam, muy mbaam mu mag mi, ximaarun kabirun takalam, mbaam mu mag mi wax na li Yàlla dogal ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Da nga koo xam ba pare nungu woo ko, Yàlla nga déclaré guerre. Te Baye Moustapha Diakhaté, ñaan dafa tardé, nday fekk ba Yàlla dogal ba noppi mu ni ko du fi amee, te fekk na Yàlla lépp lu muy def du ci discuter ak doomu aadama, ndax faxalum li ma yuridu te kullu nafsin sa'iqatul mawti. Baye Moustapha Diakhaté, Ousmane Sonko mooy diriger pays bi, mooy diriger réew mi, mooy gouverner Sénégal, moo nekk ci bopp nguur gi. Li la ci naqari day yokk waaye dootul wàññiku. Yow Baye Moustapha Diakhaté, waxe woo xam-xam ak coxor rek ngay waxe. Lii ñu am ci majorité Assemblée nationale, bu dee mooy xer ñooñoon sa xol bi présidentielle yi, xanaa da nga ko fàtte. Bu ko fàtte ndax xaju fi, yàggagul, ay 7 mois lay doon wala 8 mois. Yàlla suñu borom dogal Sénégal yi takku wote massivement, ñu gagné président de la République. Ba tey président baa nga Maroc di vocal ak a WhatsApp. Yow mi nekk ci réew mi, lu neex wax Ousmane Sonko, lu la neex yàq ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci ñàkk worma, ci ñàkk teggin, ci mag mu toll ni yow. Waaye li nga wax Mouhamed Ibn Abdullah dina tax keneen koo xasati du ko metti. Fi ngeen ñukk sangub sang yi, xaatimu nabi, imaamul mursalina, li Yàlla def ci moom ak li Yàlla teg ci moom ak coono yi ci Màkka dund ak Madinatu Munawwara, nga toog di suufeel ay wayjuram, naan ay wayjuram gënunu say wayjur, di ci wax ba yegg ci wenn waxtaan woo xam ne ëpp naa wax. Kon boo wëlbati ko dal ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dal ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, say wax dina ko tudde sawtul xamiir ngaaxu.
Gaañi Moustapha Diakhaté, cybercriminalité wala cybersécurité woolu na ko. Wax dëgg Yàlla na xaw ma ban motif moo tax ñu convoqué ko, mais dama leen waxoon ne leen Moustapha Diakhaté moom jaral na ko mu summeeku ba set wicc, def yaramu neen comme ni ko waajuram jure woon, ni dung di dox ci mbeddu Dakaaru, ñëpp di ko xool. Loolu moo ko gënal mu nangul Ousmane Sonko. Xam nga nit ki sax mën ngaa contre dara ni lii dafay saxaar rek waaye du dem. Wax dëgg Yàlla, soo demee ba loolu tàkk nag, nga nangu ndogal. Xam nga bu nu woowee Moustapha Diakhaté parce que dafa ni Sénégalais yépp dañu alku, loolu jar nañu woo ko, dañ ko war a woo. Xam nga lu tax? Bi si jëkk mooy Moustapha Diakhaté, bu fekkee jullit la, un croyant, dafa war a gëm Yàlla nag, dafa war a nangu li Yàlla dogal ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Moustapha Diakhaté, gëmal Yàlla, il faut croire la volonté divine, mais waroo traiter Sénégalais yépp ni danoo alku. Boobooy bi jëkk. Ñaareel bi mooy Moustapha Diakhaté dafa respecté wul 54% yi nga xamante ni ñoo élire le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dugal ko palais. Respecté wul 54% yi nga xamante ni ñoo voté le président Ousmane Sonko, majorité écrasante ci législative yi. Ñooñu waru leen wax ni ñooñu dañu alku. Ñetteel bi mooy bu fekkee ni yow, wax dëgg Yàlla, mag mu yaru nga ci moral rek. Sénégal ay mag nekk fa, ay kilifa nekk fa, ay xalif généraux, ay mag yu baax, ay kilifa aada, góor, mag, ndaw. Parce que nag waxul rek ñi wooteel Ousmane Sonko de, dafa ni Sénégalais yépp dañu alku. Yow nga traité Sénégalais yi loolu, nga wax leen loolu, loolu jar nañu woo la. Ñeenteel bi mooy da nga war a respecter constitution sénégalaise, maanaam constitution bi lu mu jël décision da nga ko war a respecter, parce que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le président Ousmane Sonko dañu jël réew mi ci légitime, defuñu coup d'état, defuñu comme Assimi Goïta wala Ibrahima Traoré ñëw foqati réew mi. Kon war nga respecter constitution. Soo waxee lii, dafa mel da nga ne constitution yéen da ngeen a alku. Léegi nag lan mooy nday Moustapha Diakhaté di lëmb réew mi, di wax lu ko neex te kenn mënu lu ko dara? Fii la taxaw ni dañuy ñaan fii ak 50 ans jigéen bu mu jurati ku mel ni Ousmane Sonko. Xoolal lu ñaaw loolu ak li mu yekk gën gu mbindeef, ñëpp di ko seetaan. Li may bëgg a wax nag man la concerné, sama xalaat la. Damay ñaan Moustapha Diakhaté suba su ñëwee na ngeen ko déglu te bàyyi ko mu ñibbi, ngeen libéré ko, parce que Bougane ak Ameth Ndoye li nu wax moo gën a graaw te justice da leen defal clémence. Mais Moustapha Diakhaté nag nañ ko verbaliser, ñu avertir ko ndax mu servir leçon ñi nga xamante ni ñoo daan wax ak ñi bëgg a wax, ñu mel ni Bougane ak Barth ak consort. Parce que waxoon nañ leen que élection yi bu jàllee nag, seen foutaise yi da ngeen koy teg ci suuf nag. Waaw, Ousmane Sonko institution la, loi moo ko protégé. Dootuñu nangu nag ngeen koy yekk lu mel ni xeme, ndax moo téye majorité bi. Li ëpp ci réew mi ñoo ko jox bopp, ñoo leen ëpp doole fuuf.
Te dañu ni tekk. Ñun li ñu yëngaloon mooy dañu doon jaay doole di teg injustice sunu leader, mais fi ñu toll nii loolu jàll na. Waaw, dañu bëgg liggéey réew mi mu développé jëm ca kanam. Waaw, fi may tàggoo yéen mooy dama leen di tegal vocal bi nga xam ni moom la maire bi vocaloon ci groupe bi, ni Ousmane Sonko nag jox nañ la doole ji nag, amul yox-yoxi lan la. Déglu leen.
Ousmane Sonko ni jël matuwaay moom it. Man xaw ma ban saaru nii la muy yëgër yëgër yi moog mbaam mu nu solo mbubb du jóg ñëpp ndey ñi ñëpp ba ko. Ah, wax ji jeex na, na tëral loi bi moog Bassirou. Yow xeex nga assemblée bi, dëkk bépp la lekk ñu naan fajar la nit ñi dem ndax bëgg laa may doole, may nañ la doole ji. Ah, looy dem di yox yoxee ka déglu nii.
Sarab li